Ndeyam la gars yi, ndax Eva Solution day sama nit. Eva la laal te ku laal sama nit ma xëddee sa lëfal ndey. May wax ci loolu àggalaguma muy gaaruwaale Mami Diallo, te Mami Diallo mooy xale màgg teral ndeyam, borom marché central bu Thiès, liggéeykat bi, am katu jom bi. Khadija, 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 damay fubal sa waay, damay fubal sa weenu yaay de, damay fubal sa weenu nday de. Li ngay def ni mooy lan? Damay fubal sa weenu nday. Ah si, dama koy fubal, di ko def bal ba si di ko tong tong tong, may fubal reprise sa diggu la fa nday. Ah voilà. Allo, allo, kooku? Allo, User? Allo, allo, ay waay User, allo, xale bu jigéen bi sa data nday, Yàlla na nga sëqat ci sa diggu la fal nday. Booy yow yaa bon, lii noo ko manee? Mais dama lay laaj, yow nii noo ko manee? Waaye sa xurfaanu nday, sa tuunu nday nga wàcc, waaye sëqat rek moo la fendi ñëw ba ci sama laay bi fi sëqatee. Xanaa da nga xurfaan wala nga katta sa nday grippe? Xanaa da nga AVC DES? Damay dëgg sa nday boo fi ñëwatee di. Maam Njaay mii nit ku alkoo ngi nii, nit ku mën a tooñ ngi nii. Eh waaye sino ngoog, waaye sama xarit bi ak a jekk ay taat nag. Sino mii gëj naa ko gis, gëj naa ko dégg. Maam Njaay fi mel bay xaste, yow noo fi mel? Yow nga xamante ne sa tànk yi amul benn forme, yow sa taat yi jàppoo forme, ngay mel ni gunóor. Maam Njaay, sa kanam gaa ngi mel ni buun fokkin, nga ubbi sa lëfal ndey, jeeg bu traversé nga dugg ci moom di ko xas. Te yow sëyoo, sëyool woo, sëyoo sëyaanoo, ay xale yu ndaw ngay àndal di farantu ñi lay kat. Yow Eva moo la gën. Eva Solution taalibi sëñ Babacar Sy la. Ngay dëgg sa ndey naan waaw Eva dootoo jaay, dootoo amati bës, ndax man maa lay may bës. Mais bës boo xamante ne da ngay ñëw di ñaawal Eva ci physique am, ah naan kaan Eva da nga ñaaw. Yow yaa gën a ñaaw Eva. Xool sa gémmiñ ki. Maam Ndiaye, bu ñu demee fii ak at ay at, ah fii ak ay at, xeesal bii da nga koy bàyyi. Soo ko bàyyee sa kanam gi day kattandeem yàqu. Damaa baal Fatou Laobé, moo tax mënumaa wax ni sa kanam gi ëllëg da ngay mel ni Fatou Laobé, parce que damaa jégal Fatou Laobé. Ndeysaan, ay waay Séeri Matar Ndiaye borom uwaate, laajuma la montar uwaate séeri sa xol bi laa la laaj yow uwaate. Bis boo màggatee Fatou Laobé moo lay gën damin. Sa kanam gi nga xamante ni tey moom rafet na parce que xale nga, toll nga ci, waaye bis boo màggatee di nga mel ni meeru géwél yi ak meeru lawbe yooyu nga xam ne dañoo yàgg diwoo ak ñi ak trois fleuves totuisel. Xeesal lu mu la may ci taar ëllëg da koy jël nangu ko. Yow jaay xeesal naan da nga am liggéeyu ndey, amoo liggéeyu ndey, amoo liggéeyu baay. Maam Njaay moomoo nit ñi, doo dëjëw ndeyam. Yow sa tukki yëpp Siin ngay dem, sa tukki yëpp Maroc ngay dem, sa tukki yëpp yow kattal sa ndey, doom ju ndeyam gërëm France, Allemagne, Belgique, fépp lay dem, ci Europe ngay dem. Nga dëgg sa ndey benn yoon la la yóbbu France, nga doon baadoo la. Sidi Diop moo la, Matar Diop suba teel moo la yóbbu France, nga katt sa ndey di xas waa France, waa France teral la, defal la lu baax. Waaye yow jaroo waxal, moo tax sa nawle yi kenn nawle woowu la, ndax dangaa katt sa ndey, yaa fi jóg saaga sa yaay, yaa fi jóg di xuloog sa ndey, yaa teralul sa ndey ba sa ndey génn ci réseaux sociaux bi di ko jooy. Yow kenn nawle woowu la. Mami Diallo, ne woon naa la bul tontu Maam Ndiaye, mais Mami Diallo dëgër nga bopp. Loolu tax dëgër bopp Mami Diallo. Nee naa la bul tontu doomu saram ndeyam ji. Mami, man yow laa àndal, yow sa yaay danga koo teral, dangaa teral sa ndey, déggal sa ndey. Xam naa la sa yaay bu la waxoon tëjal place bi suba suba nga tëj place bi. Maam Ndiaye nag dafa jël vie privée dugal ko ci réseaux sociaux bi, jël yaayam def ko ni morsu fobeere kaay. Yow ak mami du ngeen benn. Mami dafa gëm boppam, ah yaayam ñaanal ko. Mami dafa teral ndeyam, yow teraloo sa ndey, nga ubbi sa dëjëw ndey toog ci TikTok bi, Di yàq nit ñi, di gaaruwaale nit ñi, te kenn du la laal. Ku la laal ñu signalé laay fam, ku la laal ñu boleke ko. Sa waa tim bu teppi lëfal nday boobu, ñi la bëgg ñëpp, Maam Njaay, seen dëjëw nday, sa waa tim bi ñoo fi gën a katt ndeyam. Tàmm nañ saa bu ma nee maam teg la rek ñu katt seen ndey, commencé di signalé. Gis nga leen, ay doomu xaraam lañu, ay doomu xaraam yu toj seen cottu ndey lañ. Duñu wax dëgg, du ngeen ay waxtu dëgg, du ngeen ànd ak maam di ko wax dëgg. Maam day xëy soo ba jant so egg sa jëkkëram bi sa da koy gaaruwaale naan kaan di nga gëj a laal data bu neex de, data bi lay commentaire. Jigéen ju baax dina def loolu. Di nga yéex a am jëkkër, billahi di nga yéex a am jëkkër, kenn du la takk. Yow jigéen boo xamante ni ku sëy ak yow nga xaawi suturaam, ku sëy ak Maam Njaay Savon rek sa sutura dina xaawi. Bi nga ma nobee, man dofuma de maam, jamono bi nga may nob di ma chercher, di dem ba siin di ma woo appel vidéo, fàtte xaju fi de. Xam nga la moo tax man accepté wu ma génn ak yow, Maam Njaay? Parce que dama la gis ni ngay yàqee sa jëkkër, ni ngay yàqee sa jëkkër, loolu laa gis. Man du ma nekk ak benn xale buy yàq jëkkëram may bëgganteeg moom, xalaatuma ko. Doo jigéen ju baax, doo jigéenu sëykat. Yow alal moo la gënal góor, yow alal ngay jaamu. Te àddina loo bëri la bëri la maam, di nga romb loo moomul. Loo fi bari la bari le romb loo moomul. Ñu bëri ñoo la ëpp alal, amoo dara. Yow pauvre nga, pauvre bu katt sanday nga. Alal yow amoo alal, weccit nga am. Yow weccit nga am, amoo saram ndeyam. Jaay xeesal noo ci mën a amee alal? Yow da ngay def lu spécial. Yow looy jaay? Yow jaayoo moteuru oto, yow jaayoo oto, yow jaayoo kër, jaayoo terrain. Maam Njaay, looy jaay? Lipolèvre. Maam Njaay, looy jaay? Ay xeesal, ay akañi, ay trois fleurs. Loolu Yàlla gërëmu ko. Looy jaay maam? Ay cheveux naturel, ay cheveux ngay jaay, ay kawar, ay karawu xaj, karawu siin, chinois yi nekk siin, nga katta sa ndey. Loolu Yàlla bëgg ko. Yonent bi wax nañu ko ci xadis. Yonent bi nee na laanallaahu, Yàlla rëbb na alwaasilata, kuy meesu, wal mu tawsilata, ak koy mees, mees ak cheveux naturel yii yëpp Yàlla rëbb na ko. Nga ubbi sa lëfal nday, jaay say mees, jaay say cheveux, lu Yàlla rëbb nga dem paasal ci sa baay màkk. Sa baay jàngul, Maam Njaay, sa baay jàngul dëjjaw ndeyam. Ndax bu jàngoon lislaam wala mu jàng xadis bi may wax nii, dina xam ni warul demee màkk ci sa xaalis boobu nga jaayoon ci ay xeesal, ci ay diw, ci ay akañi, ci ay karawu nit, ay karawu fas nga jaay ko. Te Yàlla dafa rëbb ñuy jaay loolu. Yàllaa ko wax, laanallaahu, Yàlla rëbb na alwaasilata wal mu tawsilata fi naari jahannama. Booy dee Yàlla dina dugal jahannama. Maam Njaay, xeesal bi ngay jaay nii ak sëba yi ngay jaay, booy siy dee Yàlla di la yóbbu jahannama, safara bi gën a kawe ci safara yi, ay niveau la. Yow dee rek moo la teree dugg safara. Yow maam, booy dee di dem safara. Waaw, booy dee di dem safara, sa àqu jëkkër rek bu la dalee, booy dee di katt sa ndey dem safara. Waaw, parce que da ngay yàq sa sutura jëkkër. Commencé nga wax naan waaw sama jëkkër, di wax ay wax yoo xamante ni man damay rus sax, damay rus sax bu ma lay déglu. Ku ma xam du la takk yow. Billahi wallahi taalaay, ku ma déglu du la takk. Doo jigéen ju baax, jigéen ju bon nga. Ba pare dangaa bew, danga bew, danga bew, faale woo kenn ci àddina, sa bopp rek nga faale, nga katta sa ndey, matoo nit. 50 centimètres ngay mesurer. Jéeg dëgg day mesurer 1 mètre 60, 1 mètre 70, 1 mètre 80. Nga katta sa ndey mel ni doomu poupée, tuuti nag yam sa ween yi katta ndeyam lax yooyu. Bala may bëgg a dee rek nga paccal say ween di wane say cus. Jigéen ju baax du day nëbb ay awram, Maam Njaay. Jigéen ju baax day nëbba sutura jëkkëram, da koy nëbbal. Mais boo kattanteeg sa jëkkër nga xëy wax loolu, sa joor bàyyi na ko. Joor jëy rek laa daan gis bu kattantee ak Pape Matar, toog ci live bi naan maa kattanteeg Pape Matar rek yooyu. Te joor may naa ko liberté provisoire, léegi changé na. Joor moom changé na. Fatou Laobé génnee naa ko TikTok bi, may ko liberté provisoire. Kenn gisatul Fatou Laobé muy lëmbal fii ci TikTok bi di wan ay taatam ay moroomi doomam. Looloo tax ma baal ko, te Yàlla rek tax. Maa ko jéggal te Yàlla tax.
Dootuma ko saaga ay ndey, dootuma histoire ak moom. Ndax nag lu mu metti metti, Ndey Faatu Lawbe man sama xarit la woon. Ndey Faatu Lawbe, ndeysaan, Ndey Faatu sanu appel vidéo ya, Faatu Lawbe, Ndey Faatu, sanu waxtaan yu guddi ya, sanu waxtaan yu yàgg ya, sa yaaya ko yàqoon rek. Mais maa ngi lay baalu àq di baalu sa yaay, donte sa yaay moo ma tooñ nag, mais xam nga mag buur la, mag moom lu mu def Yàlla baal ko, mag moom buur la moom, sa yaay buur la. Ndeysaan, ñeewantal naa la trop nag. Waaw, Ndey Faatu Lawbe, gis naa ni sa bëñ yi changé nga ko léegi, sa bëñ yi rafet na de. Ndey Faatu, foo ko defaree? Sa bëñ yi nice na trop, sama xarit bi, ndeysaan. Dindil boloke bi nag ginnaaw ay jàmm. Yaa ngi dégg sunu yaay ji Lawbe gi bote, lii rek laa ci bëggoon, mu toog palaasu meer, dem jàkk ja, allah allah, bàyyi lëmbal beeg yooyu mu doon def. Léegi daal Ndey Faatu Lawbe, namm naa la, sunu waxtaan yu neex ya namm naa ko nag. Ah yaay sama xarit nag, bul mer, neel sa yaay na bàyyi lépp lu mu jàppoon, man jéggal naa ko, àddina amul solo. Maam Njaay mi laay toj cottu ndeyam. Voilà, Ndey Faatu mu Faatu Lawbe ku baax la, sëykat la, ndax moom mu ngay sëy, mu ngi ci néegu sëyam di sëy. Moom kay cat li kay mooy yaay ji. Am na yaay yoo xamante ne dañuy sonal seen doom, comme yaayu Maam Njaay Savon ni mu sonalee Maam Njaay. Yaay ju baax moo noppal doomam, waaye yaay ju bon moo sonal doomam. Maam Njaay Savon nag ndeyama bon, nday jee bon, nday jee bon ba katt la fal ndeyam. Yaayu Maam Njaay ay rasta la def, jigéen ju baax di cagatu nekk ca Mauritanie maram mbaa nag, di ko dëbb di ko dëbb ba mu mel ni suul ak bëjëg. Moo tax yow li nga xam mooy rajji rajji, yàgg sa yaay yéen a yam, yàgg nga xuloog sa yaay. Maam Njaay day songoog yaayam di dóorante ay kurpañ, ku katta ndeyam la, waaye yaayam moo ko gën a bon nag. Ndax mënoo am sa doom ba noppi di ko xas, di ko yàq, ànd ak ay noonam, di leen jox lu ko ay noonam di reetaanee. Yow Maam Njaay, dama foogoon da ngay bàyyi réseaux sociaux sax. Yow doon yow yaa bon. Yow koo xam ne yaag sa yaayee doon defante, yow war ngaa gedd nga bàyyi réseaux sociaux bi. Yow kattal sa ndey. Allo.
Allo, waa Soko.
Waaw, ça va bien.
Loo def?
Yee, yow xaw ma ne woon nii la sa ween yi réyee, sama xarit bi. Léegi moom sama xarit nga moom.
Ay Soko, bu ma def.
Doomu Seex baa ngi nii, kii mooy doomu Seex Baay Faal bi.
Boo wax yooyu damaa gaaw a rus de.
Léegi nekk too gelu Seex, yow yaay doomu Seex. Mais yow wuy ma, man daal sànq laa yor sama téléphone di feuilleté rek, man daal maa ngi dugg TikTok rek di yëkkati. Mais sa doomu ween yee jekk nag.
Soko eh, Soko eh eh eh, noppi.
Ah, xam nga man damaa bëgg ween nag.
Soko eh, ay Soko ay.
Ah yow sama doom nga. Yow dama lay doomoo man nag dama apprécier say ween donc, waaye man bëgguma cee nàmpa de.
Ku ma la loolu waaye bàyyi yi ngay wax tamit laaj.
Billaahi wallaahi watallaahi, am naa ween yu ma doy.
Si loo ne?
Barke Seyduna Muhammad.
Yaay si jàmm.
Dama ne la dama la man damay wax, man dama naturel, man dama maanaam xanaa xamoo yow say ween sax a tax ma jox la valeur nii. Yaa jekk ween nag. Ah waay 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 waay, yaa jekk ween waay. Noo def?
Yaay noos.
Naka waa Madrid?
Madrid mooy nii di neex rek.
Ah, alhamdulilah.
Yaay si jàmm bu baax.
Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér waay, maa ngi sant bu wér a wér waay. Man kay damaa gis vidéo yi, ma ne waa kii du doomu Seex bi du yow. Gis nga ma aimé sa vidéo, gis nga ko? Aimé naa ko.
Dama seen nga dugg live rek, ma ne xaar ma yéeg. Mais Soko dangaa sañse daal say verre.
Ah ah, man nag nii daa mel de. Man nag moom xam nga tuxuma naanuma, samay bañ weex taal la. Waaye nag macha Allah, nobu ma la nag, mais da nga mool nag, da nga neex de. Waaw, damay bañ sama sëy yëngatu. Temps yi maa ngi sëy lu neex ba kenn yàqal. Ah.
Sëy kon.
Mais ana sa baay Seex?
Sama papa moo fi daa joobi woon, xam naa wàcc na.
Loo xam ci doomu xaj ji Maam Njaay Savon mu bon mi di saaga nit ñi, di leen yàq, di leen waxal lu ñaaw.
Ah, loolu ëpp naax. Wax lu ñaaw da baaxul, def lu ñaaw baaxul. Jigéen da moom da ngay wax lu rafet di def lu rafet. Ñu jigéen di góor, man daal lu rafet laa xam, lu ñaaw xaw ma ci dara.
Dëgg la.
Ñëpp nañ yéenante jàmm, ay jullit lañu. Àdduna tóor taa danañ dem si kër dëgg.
Billaahi.
Boo nekkee si àdduna bii nii, at noo mënti mel si àdduna, seqal ak ñëpp jàmm. Del wax si rafet.
Ndeysaan. Dëgg la.
Del def lu rafet.
Ba ku la gis naw la. Man loolu laa xam, loolu la.
Comme man rek. Xam man ku ma gis naw ma, ñëpp ma nawloo.
Noonu daal la nekk ci sa liggéey, nekk amal bokk ñëpp, amal ñëpp jaamu daal. Ay waaye wax ju ñaaw, def lu ñaaw wala di yéene nit ki lu bon, loolu amul sens, parce que nit ki moom nu ko Yàlla may rek ak nu ko Yàlla bindee rek, yow boo ko nanguwul rek da ngay sonn.
Dëgg la.
Kon ñun ñëpp daal nañ yéenante jàmm. Man daal lan laa xam, man ay wax yu ñaaw moom xaw ma ko, def lu ñaaw xaw ma ko, wax nit ki lu ñaaw xaw ma ko.
Dëgg la.
Xaw ma loolu. Moo tax Waaw, lépp RAS rek jàmm.
Léegi. Yow xamoo wax lu ñaaw, xamoo def lu ñaaw.
Ak yonent bi.
Waaw, mais Papichou dafa nekkoon Sénégal, ñu koy jiiñ homosexuel, maanaam góor jigéen. Papichou bàyyi ba dem Europe di sol yére gay, yére homosexuel.
Ah, loolu moom yéen.
Sénégal di réewu diine. Xoolal, non man kay du ma sosal nit. Xool leen ko nii, man du ma fenal nit. Lii Papichou sol, bu ko Wally Ballago Seck soloon, dëkk bi yëngatu. Nañ waxante dëgg rek nag.
La dëgg la.
Est-ce que lii yoon la, yére góor jigéen bi? Papichou, est-ce que am na droit di ko sol en tant que artiste, di influencer jeunes sénégalais yi pour ñu doon ay góor jigéen?
En tant que
Papichou, yaa katt sa ndey, Yàlla jox la ay xuur, Yàlla jox la say dambal, ngay góor Yàlla, nga wat say cokk ba mu liis, wat say poqotaan, katt sa ndey, dem jëli ay yére jigéen di ko sol. Gis naa ko mu sol marinière, gis naa ko mu sol baa, sol tay baas. Ku katt ndeyam la, loolu lay sol ca France.
Marinière menn mi.
Marinière lay sol. Billahi, ku katt ndeyam a ngi nii. Papichou faalewul benn sénégalais nag, ci lobby góor jigéen la bokk.
Aduna yàqu na kon de, aduna yàqu na.
Ah, yaa ngi koy doog a xam yow.
Te ba góor ñi di sol marinière moom, aduna yàqu na.
Ah waa, baax na, ah baax na. Marinière de la sol. Xoolal yére góor jigéen yi mu sol nii. Te maa ngi ak yeneen vidéo yu ma yónnee ci Papichou, ah, yoo xamante ni ay yére yooyu nga xamante ni jigéen ñi dañ koy sol, ah, seen yaram yi di feeñ ba jumbax beeg ween yeeg cokko yi di feeñ, cokko yi ci suuf nii. Papichou, yaay baadoo la.
Bàyyi saaga yi, bàyyi xaste yi, te nga wax ak man nag.
Moom it ween yu ngand la yor nag moom, sama xarit bi. Boo jekki ween nag, ruube man la moom nag, day ruube rek nag.
Waa Amore.
Waaw, ci loo ne? Man bàyyi woon naa woowee nit fii amoore de. Fii ngeen di ñëw amoore amoore, bu subaa ngeen war ma, trahir ma, yàq ma, ànd ak samay noon.
Yow xanaa li ma lay jox neexul ba nga naan ma ma yàq la yow tamit.
Ah, gisuma la de. Xam man moom bu ma la gisul bu baax rek, yaa ma gën a xam.
Li ci suuf nag. Yow nga fàtte Dañuy jël.
Li ci suuf fan? Yow bàyyi di wax li ci suuf, nit ñi jàpp ni li ci suuf a ngi toj. Barke alxuraanu karim, yow xoolal. Des na tuuti dootuma la dugal sama live de.
Ak moo neex nag, ñi xamul li ci suuf dinaa leen ajouté.
Waa li ci suuf, yow wanoo ma saram ndeyam.
Mais na nga abonné tey jii ci suuf tey te ah soo ko tey neexul, waxal rek tey neexul.
Lu muy neexee ci man. Mais yow mënoo ma dimbali jëmmi Rasulullah, damaa bëri ay noon nag tamit de. Dama bëri ay noon fii waay yow tamit.
Tikkil say verre.
Waaye tekkiwuma cottu ndeyam.
Non, tikkil rek, tikkil verre yi yow soo ko.
Tekkiwuma dëjëw ndeyam.
Non, di nga ko tekki de, xam nga man.
Damay katt ndeyu sunu xaritoo gi de, déglu ma fii.
Wuyu ma, tekkil verre yi yow.
Cottu ndeyu lii. Soo duggee yow doo waxtaan wax bu am solo, da ngay dugg naan li ci suuf neex naag li ci kaw neex na.
Tekkil ndeyu verre yi yow soko. Te maa bëgg.
Tekki naa ndeyu veer yi.
Waa gis nga, yaa ngi may xool.
Maa ngi lay gis.
Bu baax. Waa tëjal live bi. Arrêté live.
Tëjuma cottu ndeyam.
Waa xaaral, baa ngi lay woo ci suuf, xaama wala ci suuf.
Tëjuma saram ndeyam. Yow nampaloo ma. Ah, bëgg a jolle woo ma. Bu ma kattalu ndeyam waaye yow tamit nag.
Tey suba nampaluma la.
Waxal ci Papichou.
Nampal naa la wala nampaluma la.
Yow foo ma nampalee?
Waaye yow mën ngaa wax nampaluma la yow.
Barke alxuraanu karim nampaloo ma. Yow ka tal sa ndey waaye yow tamit nag dinaa toj sa cot ndey de. Damay tojate sa data ndey bi. Yaa ngi may dégg nag. Yow xamoo ni yow fii xamuñu yenn kaf yi, dañuy jàpp ni yaa ngi may nampal.
Waaw, maa ngi lay nampal kay.
Boo ma yàqalee nag, lu di nga ma ko defaral, li nga ma yàqal yow xam nga li nga ma mën a yàqal yow.
Yow dimbali ma yow soko. Duul tekkil verre yi nga naa ma lan, tekkil verre yi nga wax ak man waxu ni te nga bàyyi saaga yi.
Kattuma ndeem, bàyyi saaga yi.
Xaama wala ndeyu appel vidéo, xaama wala ndeyu appel vidéo.
Kattuma ndeem, Tekki verre yi.
Wala appel vidéo yow. Xaaral, xaama kat ndeyam wala appel vidéo.
Mujj. Bu ma katt ndeem sax woo appel vidéo léegi. Voilà. Gaaw ngeen yabaate trop. Saram ndayu lii waay. Non non non.
Waa Soko, kii kan la?
Waaye dama xam ndayu kan la. Gel bi daal ay weenam yu rëy yu rafet la yor nag, ay ween yu neex la yor kay. Mais dafa katt ndeem, day ñëw di ma ruube. Yéen ñaar yéen a tolloo ay ween.
Te xam nga man moom xale bu rafet ay ween moom, ah, lu mu wax rek jàmm la ci man. Waaw.
Sa ween Yàlla kon.
Ca ween Yàlla ca cus la. Waaw.